Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la xew ca diwaanu Parcelles, ñeel nag faatub xale bu góor bi di wekki turu Mohamed David Mendy, ñu gën koo xam ci turu David Ndiago. Moom nag doon sax wallu moroomu dëkkandoom buy jaay boutique, loolee moo ko kute sax mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi am fan yi ñu weesu foofee ne ci diwaanu Parcelles unité 22. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu moom David Mendy nag ànd ak soxnaam di doxantu, dugg ci boutique bi nag di génn ndox rek yam ci benn scène bu doy waar, ndax daal benn agresseur moo fa duggoon, mel ni koo xamante ni dafa doon yelewaan jàppanteeg borom boutique ba. Noonu nag la duggee daal, xam ne nag kii ay pexeem jubul, bëggoon wàllu borom boutique bi ba sax jàppanteeg agresseur bi. Te yoon bu njëkk ba nag nee na ñoom ñaar dañ leen daal di àtte, séparé leen. Gannaaw boobu nag la ñibbi këram, moom mi di David Mendy si meeku sol beneen yére daal di génn nag, bëggoon sax seeti ab xaritam. Noonu nag daal waxtu 22 heures nee nag la ko agresseur bii di wokki turu Esba daal di dogale, jam ko ay paaka. Benn paaka bi jam na ko ci dënn, beneen bi ci doq. Noonu nag sax la jaare nag daal di sedd guy ba ni ñu woowee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur-pompier ak waa police. Moom mi def loolu nag di Esba daal yaakaar ni sax mën rek nag daw dugg ci ab benn fast food. Niñ ko toppee sax mu yaakaar nag moom itam il fallait que mu daal di jam om jaaree faatu, mu jam om paaka nag. Waaye itam sax moom mi nga xamante ni moo def loolu faatuwul benn yoon, dañ ko daal di jàpp rek yóbbu ko fa nga xamante ni moom moo di ca urgence. Donte nag même moom sax mi nga xamante ni moo def loolu nag, neneen jamono bii état de santé critique na loolu, mu ngi ci haute surveillance. Bu paree nag nee nañ dañ ko daal di jébbal yoon ngir nag ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo daal di am. Lu ci mënti am nag, moom mi nga xamante ni sax moo ñàkk bakkanam di David Mendy daal, nee nañu yóbbu nañ woon néewam foofee ne ca hôpital bu Dalal Jàmm, ca morgue ba, ngir itam sax waroon amal la nga xamante ni moom moo di autopsie ci anam bi nga xamante ni noonu la daal di génnee àdduna. Mbokk yi itam ba tey dañuy daal di àddu ci beneen mbir nag, daal di wax ci la nga xamante ni mu di opération bu nga xamante ni démb ci altine ji yemoo nag 21 ci weeru avril atum 2025, mu di liggéey bu nga xamante ni ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff ñu ngi ko doon amal diggante midi jàpp 16 heures. Mu nekk nag ab opération bu nga xamante ni daal ñu ngi doon cité ay zone ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a dangereux ci itam nag bërëb yooyee ne, rawatina sax foofee ne di marché Zinc ak itam sax fa nga xamante ni nag moom moo di Senzala ak Bronson. Yooyu yëpp daal nag nekk nag ay bërëb yoo xamante ni daal ay itam nag def ko te ñoo def dañ fay daal di fréquenté. Ci xibaar yi nga xamante ni daal jot nañ ko nag, ñoom ñi di takk der nag teg nañ loxo juróom-ñeent yi nga xamante ni ñoom ñëpp jamono bii sax dañu ne teew ndëggandiku. Am na fi ñu nga xamante ni sax fekk nañ ci ñoom li nga xamante ni moom moo di chanvre indien lu toll ci 450 grammes. Am ci itam sax itam nag keneen ci ñoom comme itam ne nag moom fukki cornet ak benn ci yàmbaar la yoroon nag doon ko jëfandikoo ak jaay. Lu ci mën ci am nag, ñoom ñëpp nag jamono bii la ngeen toppee rek moom moo di mbirum sàcc itam booloo def ñaawtif ak itam sax yor ay ngànnaay yi nga xamante ni mën nañ leen cee lor ay doomu aadama. Lu ci mën ci am daal, ñoom ñëpp nag bu ñu moytuwul sax daañu leen defeere jébbal leen procureur de la République. Ñu wax itam nag ci beneen mbir bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon gis fan yi yëpp, te sax ñu ko doon itam nag partage ci jumtukaay xarale yu bees yi, mu di daal mbirum chauffeur bi nga xamante ni mu ngi yokki turu MG Sané. Moom daal jàpp nañ ko sax daal di koy placé en garde à vue. Ñi ko teg loxo nag moom moo di élément wu brigade territoriale bu Thiaroye. Li ñu ko doon toppee rek moo di amoon yéene rek faat bakkanu doomu aadama, maanaam mu di tentative de meurtre. Loolu daal li ko feeñal sax mu di daal ab la nga xamante ni mu ngi ko doon amal ci kaw tali bi, mu di daal acte d'indiscipline bu xamante ni daal loolee sax moom moo andi camion boobee ne daal di saaraan ci suuf. Loolee itam nag moom moo waral sax ña nga xamante ni ñoo fekke woon mbir mi daal di jël nag vidéo yooyu ne daal di koy partagé, ba sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa unité de la compagnie bu Kër Massar nag daal di fexe nag ba itam nag ibbi ci ab l'enquête, teg ko loxo moom mi nga xamante ni moom moo di chauffeur boobee ne. Moom nag bu ñu moytu itam sax moom itam daañu ko présenté procureur de la République. Mbokk yi itam rek ñu wax ci lakk-lakk gu métti bi nga xamante ni moom moo am démb foofee ne ca village bu Mbane. Village boobee nag nekk sax ci département bu Malem Hodar, nekk nag ci région bu Kaffrine. Nag foofee gën gaa gàtt rek 10 ci ay kër yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci village boobee nag ñoom ñoo daal di lakk ba jeex tàkk. Lu ko andi nag daal moom moo di nag ab ngelaw bu nga xamante ni nee nañu daanaka rek moom moo.
Daal di yóbbaale nag fa nga xamante ni fa lañ dencoon lii di ay ngooñ ak i seen. Loolu nag moo daal di tàkk nag jëppeet yóbbaale nag la nga xamante ni moom moo di bërëb yooyee ne. Gannaaw sax bi mu amee lañ daal di woo élément wu 33e compagnie d'incendie et de secours bi nga xamante ni moom moo gën a jege foofee ne. Ñoom nag ñoo daal di ñëw sax daal di maîtriser rek la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk bi. Donte sax itam nag ñooñu ñu ne nag am na itam lu bëree bëri lu nga xamante nag askan wi daal nañ ci yàqule ci alal ak lu ni mel. Lu ci mënti am nag ñoom itam sax jamono bii daal ñoo ngi sàkku baax a baax ndimbal ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox goxaat yooyee ne. Ndax nag ñoom nee nañ sax lu ëpp rek ci la nga xamante ni dencoon nañ ko ci seeni dund ak itam sax yi ni mel daal, loolu lépp daal dinay ànd rek ak la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne. Wala sax loolu nag jamono bii moom moo daal di ëlëb seen xel, andi leen njàkkare bu rëy rëy. Mbokk itam nag démb rek itam àdduna bi nag daal di am nakar ak tiis nag gannaaw génn àdduna ka nga xamante ni daal moom moo di Pape François. Moom nag daal mu nekk nag ka nga xamante ni sax moom moo nekkoon daal njiital ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di chrétien yi fépp ci àdduna bi. Mu nekk daal génn àdduna bu nga xamante ni itam nag kilifa yu bëree bëri daal dinañ koy rendre hommage moom mi nga xamante ni moom moo di Pape François. Loolu itam nag moo waral sax moom njiital mouvement Thiès d'abord di président bi vité te nag daal di bind ab communiqué daal di koy nag itam nag jëmaleel communauté catholique nag di leen jaale bu baax a baax, rawatina sax ka nga xamante ni moom moo di monseigneur André Guèye di administrateur bu diocèse bu Thiès. Moom amee vité nag di président mouvement Thiès d'abord nag ñëwaat bu baax a baax ki taxawaay bu nga xamante ni moom mi di Pape François amoon na ko itam sax, rawatina nag jëmale ko ci ña nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di amee feebar ak itam sax ña nga xamante ni daal ñooñu dañ leen itam daal di marginaliser. Ñoom ñëpp daal nekkoon nañ ña nga xamante ni moom mi di Pape François daf ko bàyyi woon xel bu baax a baax. Lu ci mënti am daal àdduna bi yëpp moom moo daal di ñàkk, ndax nag moom Pape François daal nekkoon na ko nga xamante ni ku bëggoon boole la ak itam sax ku nga xamante ni dafa doon xeex mbirum injustice. Li gën a yéeme sax itam nag ci demam moom mi nga xamante ni moom moo di Pape François, ay itam sax taskatu xabaar nag daal nañu fi ko sax moom mi daanaka rek bu ñu xoolee la mu bàyyi ci ginnaawam daal daanaka rek $100 dong la, maanaam 10,100 yu tekk 400. Loolu daal lañ daal di fekk rek ci la nga xamante ni moom moo di ci itam nag moomeelam. Moo itam nekk daal ab signe bu nga xamante ni nag moom Pape François dafa dëddu woon àdduna loolu. Waaye itam sax lépp lu nga xamante ni daal amoon na ko rek daf ko doon bokk ak nit ñi. Te moom sax itam nag mais daal li jëmoon ci itam nag li nga xamante ni moom moo di déplacement am ak li ci aju daal Vatican yi ñoom ñoo ko doon daal di gérer. Mu nekk daal ab dem bu nga xamante ni tiis na loolu itam nag kilifa yu bëree bëri ci réew mi daal di koy nag itam nag rendre hommage, ku ci mel ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak itam sax ka nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, di ko jaale communauté chrétienne bi yëpp. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi, am mbégte kontaan. Mbokk yi mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom lañ ibbee woon ñeel faatu xale bu góor boobee ne di David Mendy, ni ñu ko faatee, li ci xew yëpp daal frère am bi andi na ci ay kàddu seede, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Damay ñëw rek ci xew-xew bi parce que man dañ ma woo téléphone ne ma am na ku agressé David, mu ngi hôpital. Donc ma jël sama oto daw. Bi may egsee hôpital mun ma ko gëm tànk gisuma ko. Waaw, ñu génnee ko, ma gis ko, ma doog gëm loolu. Léegi bi ma eggee ci morgue bi fekk naa fa ay Pël Fuuta yoo xam ne ñoom bi ñu ñëwee ba laajte xam ne man maay ndijaayam, dañoo ñëw ba ci man ñu ne ma boutique bi ñu ko agressé ñoom ñoo ko moom. Kenn ki nee na man maa doon jaay. Léegi David dafa wàcc, dafa loué benn appartement foofu, mu door a dem ànd ak jabaram pour xool ko. Léegi bi mu egsee mu bàyyi jabar ji yéeg, jox ko caabi mu yéeg. Léegi bi mu egsee immeuble bi dafa am boutique, mu gis benn agresseur ñëw di jàppante ak borom boutique bi di ko laaj xaalis. Léegi comme moom mënul nangu loolu, mu intervenir daal di pousse agresseur bi ne ko demal nga toog, daal di koy pousse pas bi fële, pousse agresseur bi génnee ko boutique bi. Waaw, moom dafa ñëwoon pour jàppale borom boutique bi ci waa ji ñëw di ko agressé. Mu pousse agresseur bi dàq ko si biti. Léegi bi mu réglé loolu pour moom affaire yi jeex na, agresseur bi génn na, bon jeex na, mu yéegaat ci kaw dem seeti jabaram.
Ay 30 minutes après mu am mu war a jëndaat ci boutique bi, mu wàcc jubal ci comptoir bi di wax ak borom boutique bi. Ndekte agresseur baa ngi làqatu ci angle boutique bi.
Di ko xaar.
Di ko xaar. Loolu sóoraale ñu ko woon. Léegi mu ñëw fekk ci angle boutique bi, balaa borom boutique bi di yuxu, jam na ko fii ci put.
Ci put la ko jam.
Waaw, fii ci ginnaaw. Waaw, dégg nga jaar. Léegi borom boutique bi moom moo séddee loolu. Waaw, parce que action bi dafa gaaw, ba pare mu jam ko, boy bi perdre deret.
Deret bu bëri.
Waaw, mu jóg yuuxu, jabaram wàcc, ñu yuuxu foofu. Agresseur bi daw, nit ñi song ko, mu jam boppam. Waaw, mu jam boppam, mais deewul.
Mais diggante bu agression bi amee ak këram soretewul.
Pompier, waaw. Waaw, kër kan?
Kër David, kii David Mendy.
David immeuble la, boutique dafa am ci suuf boutique, moom day yéeg.
Ok.
Waaw, donc voilà, léegi nit ñi génn, ñu coow, agresseur bi daw. Ak yooyu. Donc David da doon sauver paa bi, da doon sauver mag la doon jàppale, da ko doon sauver.
Borom boutique bi.
Borom boutique bi mag la, paa la. Waaw, borom boutique bi moo taxaw, moo seede loolu. Nee na ma woo ko parce que war na fekkee dëj bi. Donc moo ko seet, nee na David da ko doon sauver, da ko doon dimbali. Mu jaaree fa mu jël bakkanam.
Alors ki def jëf ju ñaaw ji nga xamante ni moom moo ko bett daal di koy jam, ndax kooku dañoo ne dafa dugg ci benn fast food daal di jël paaka di essayer di jam boppam, boobu doxul, mu jëlaat beneen paaka mu ji mu jam boppam. Ñenn ñi ci information yi ñu jot a jot ci ñuy taskatu xibaar yi nekk foofee sa Parcelles Assainies que waa ji da doon simuler, jotul jam boppam noonu carrément. Ndax loolu mën nga ñëw indi la?
Certainement, parce que jam sa bopp noonu dee rek yombul. Waaw, similewul, da doon bëggoon, dafa bëggoon xaru, dafa bëggoon parce que xam na ne dañ koy rey, mais jot na jam boppam. Dem woy sapeur pompier bu Parcelle. Donc jàpp nañ ko, mu ngi hôpital, mais sous la surveillance de la police. Maintenant ñun il faut on va lancer une plainte contre X. Kooku dañ ko war a tëj parce que bu lii day yomb, bu rëccee lii day yomb, da koy defaat. Ça doit servir d'exemple. Rey bakkanu nit, loolu c'est pas permis. Waaw, doomu aadama simple sax, asuma nga nekk jullit, c'est pas permis. Donc on va lancer une plainte contre X. Dañ ko war a jàpp, ñu juger ko selon les règles de ce pays. Voilà.
Alors ki def jëf ji, ndax jot ngeen ko teg bët yow mi?
Léegi ñun waa kër gi teguñu ko bët. Mais police, parce que xam nga dossier bi day am enquête, tribunal, police. Mais police moo ñu confirmer que il est en surveillance policière à l'hôpital. Voilà. Donc bu ñu paree fii, dañuy jubal ak police, dañuy dem foofu xool ko parce que dañ ko war a juger, solo dañ ko war a tëj. Voilà. Donc ñu ne nous avons la confiance de la police parce que police du bàyyi dossier boobu, crime la. Voilà, du ko bàyyi, da koy suivre. Donc bu ñu paree ci lii, bu ñu Yàlla may ba ñu feex ci lii, dinañ jóg dem en personne ànd ak police pour mun a gérer situation.
Actuellement corps bi David si yan loxo la ne, ndax dañoo nekk di def autopsie wala?
Waaw, def nañu autopsie. Waaw, def nañu autopsie ba délivrer nañu papier yi. Waaw, des nañu dem wuti permis d'inhumer suba à la mairie. Tribunal joxe na, procureur joxe na accord am, police validé na, def nañu autopsie bi ak yooyu yëpp quoi. Donc ñu ngi def lépp pour que boo moytu ñu rob ko suba, ci lañ nekk daal. Voilà, donc je pense que yëpp jàll na, am nañ tous les papiers administratifs pour son enterrement.
Alors pour soxna si, ndax mun nga ñoo jox information ci moom mi nga xamante ni moom la nekkaloon ci kër gi? Am na njaboot, am nañ information que ni am nañ ay njaboot.
Waaw, am nañ njaboot. Waaw, soxna ba maa ko récupéré man, comme maay ndijaayam te mosoon naa ko yor ci kër gi. D'ailleurs soxna man la xam numéro man la xam. Ba David amee problème man la woo, donc man maa daw yooyu yëpp. Voilà, soxna maa ko récupéré. Mais David fii mooy kër baayam, ah. Voilà, fii mooy kër baayam te incha Allah moom dina toog fii mu dëj, mu tënj dëjëm. Voilà, parce que fii la nekkoon ak David avant David di wut chambre ak yooyu. Voilà.
Alors xale yi si yan âge lañ toll, ndax ay mag lañ wala ay xale lañ?
Waaw, ay xale lañu.
Ñaata doom lañ am?
Daaw la, def naa daaw la ñu doog a kii, dañu doog a tudd deuxième doomam. Kenn Waaw, voilà, kenn ki mag la, am na 3 ans, góor la, ay góor lañu, mais voilà.
Ñaari doom.
Ay góor.
Ñaari
Ñaari bant la am, waaw. Moins de 3 ans. Waaw, ku ndaw kaa ngi daaw lañ ko, daaw rek mu ngi noonu di jàng dox, daaw lañ ko tudd.
Ci dundam David jot nañ témoignage yu bëri que ni moom musul nangu injustice.
Waaw.
Loolu sax moo ko yóbbee. Lan nga ñu mën a am témoignage ci David dundam?
Waaw, moom ndaka jekk sama jarbaat dafa am fit. Moom booy bu tàlli la. Buggul nit nekk ci ay problème, loolu ci caractère am la. Parce que am na doole, am na fit pour défendre doomu aadama. Donc loolu moo ko indi lii, parce que moom buggul sax ku laal xale. Moo tax fu mu dugg nit ñi dañ koy bëgg. Voilà, alalam da koy bokk ak nit ñi. Moom boo amee liggéey sax moom mun na ñëw jëngu liggéeyam, parce que Yàlla daf ko may mu def formation Assafin, def bâtiment carré, moom il a fait tous les kii de métier. Donc lu ne kër, lu ne ci kër mun na ko liggéey. Waaw, donc loolu daf ko mës a bëgg te loolu la fekki tey ci bañ injustice.
La ñàkkee bakkanam parce que daf ko gëmoon. Waaw, mënoon na kenn bu doon keneen mënoon na romb. Waa ne boutique bee bi bon Pël Fuuta la, sama yoon new romb, mais du ko seetaan. Voilà, donc ci loolu la gëmoon, loolu la xeex, ci loolu la joxe bakkanam. Donc injustice dafa war a jóge, genre agression yi mel ni ay drogué di agressé yooyu dafa war a jóge. Donc jeunesse bi ñoo ko war a xeex. Kooku lu mu def dootu ko defati parce que dañ koy rey. Bu ñu ko bàyyi woon avant muy egg fa dañ koy rey. Il faut que jeunesse bi jóg, jeunesse, la jeunesse saine, jeunesse bi nga xam ne dañoo sell seen, nañu jóg, du ñu nangu loolu. Waaw, duñ ko nangu. Voilà.
Sur le plan administratif, d'habitude genre dossier yi bu amee
Avancé, avancé.
Waaw.
day jéggi saa dinañ ci wax bu fa, mais officiellement, est-ce que yéen jot ngeen jëflante ak procureur de la République? Est-ce que am na acte yoo leen posé pour que justice soit faite?
Waaw, dafa bindaguñu plainte contre X, mais comme ni ngeen ko xamee, comme acte de crime de sang la, justice même boo ko bindu sax, mais justice du ko bàyyi. Voilà, mais maintenant police dem nañ fa mu confirmer ñu que il est en surveillance policière à l'hôpital et que par conséquent dañuy plainte bi dañ koy bind parce que moom mooy appuyer dossier administratif bi. Dañ ñu ko recommander et bu ñu génnee ci lii, waaw, dañuy jublu ci loolu.
Mbir bi également am na ñu doon wax ni du benn nit, am na ñeneen. Est-ce que yéen confirmé ngeen ne benn nit kese la?
Waaw, ñun benn, parce que ñun témoin dara bu amee day am témoin. Borom boutique bi moom mooy témoin. Benn nit la te borom boutique bi nee nañu am na ñaari boutique yu mu jaar def ko, borom boutique ñaari boutique Pël Fuuta yu mu jaar def ko, moom mooy troisième bi. Waaw, mais moom rek lañu gis, waxuñu ne mbooloo la, moom rek la. Voilà, donc benn nit boobu daal lañu gis, moom moo def.
Ba David muy martyr, ñi dëkk gox bi yëpp bëgg nañ koo rendre hommage. Est-ce que mun ngeen wax programme suba nan lay demee pour ñu bëgg ñu
Waaw, actuellement dossier yi, dossier administratif yi, police légalisé na ko ak mairie, mais hôpital bi sunu doyen Kanté, waaw, moom mooy gérer affaire dëj bi suba. Donc doyen Kanté, waaw.
Mais waaw, balaa may terminer, dafa am question boo xamante ne sénégalais yi ñëpp ñu ngi si yëy di si yàbbi, internet yi ñëpp ñu ngi si yëy di si yàbbi, ndax David dafa tuub wala tuubul. Bari na ñoo xamante ni ñu ngi si commentaire. Donc nag yow en tant que nijaay, bëgg nañ point bi nga xamante ni point bu am solo la, point bu sensible la, nga daal di ñu koy leeral.
D'accord, léegi David dafa tuuboon te di ko jëfee. Waaw, man mindi jaam yor naa ko këram, da daan woor, da daan julli, te doomam bu ndaw bi foofu la ko imam bi moo ko ñëw tudd ko foofu ak yooyu, daanu nëbbu ko woon. Waaw, problème bi mooy ñun xamuñu woon ku ko tuubal rek, mais sëriñam bi ko tuubal ñëw na tey toog wax ñu lépp ni mu demee, fi mu jaar ak moom ak lépp, daal di def témoignage. Moom nëbbu koon, moom loolu la bëggoon, moom daf ko bëggoon.
Mais kon yéen jotoo leen xam ni David tuub na.
Waaw, ñun non, David tuub na, xam nañ day julli, mais xame fekkewuñu fuñ ko tuublee.
Sëriñam bu ko tuubal.
Waaw, léegi fale ñu gis.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu mbégte ak kontaante loolu ci la nga xamante ni daal moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse, nuñ koy ànd ak yéen bis bu nekk rek fépp ci àdduna bi. Di leen nuyu rek bu baax a baax fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ngeen xam ne nag ndeysaan ñu nag yéen daal ba géej gi fer ni ñu koy waxee, ndax daa itam nag ñun seen mbégte mooy suñu mbégte. Noonu nag la ñuy nuyoo suñu yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf, nga xamante nag ndeysaan moom mooy yaayu émission bi, am loolu itam nag yéene ak itam nag courage ci déglu saa su nekk, itam nag fexe itam sax ba lépp lu nga xamante ni daal itam nag ay conseil la ak yëpp rek di ci ànd ak ñun. Kon moom di ko ziar bu baax a baax moom ak njabootam yëpp. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàcc waaye moom itam ak njabootam macha allah. Suñu yaay boobu Adja Mada Diop depuis Mbour 1 Thiès, sama jigéen boobu soxna Aïssatou Kane, nga xamante nag ndeysaan moom am na sax ñuy jéem a xëccoo ak moom maanaam ci man, waaye daal moom na xam ne daal moom man ci moom laa féetee macha allah. Yàlla na ko Yàlla sàmm moom itam, ziar ko bu baax, ñaan Yàlla nag kër Yakhary Events di entreprise boobu nga xamante ne itam nag lépp luy événementiel ci lay dox nag, ngeen bàyyi ko xel, ku ci xewle ci yéen bu ko woowee doo ko rëccu, muy événement yëpp nag. Te itam nag moom dafa ànd ak service traiteur bu nga xamante ne daal bis buñ la ko defaralee doo ko rëccu. Kon moom di ko ziar bu baax a baax moom itam macha allah. Mbokk yi, noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax sama xarit Alaaji Ibrahima Guèye, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom itam, ndax moom sama xarit la, sama soppe la macha allah. Ziar ko bu baax a baax, ziar itam bu baax a baax Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, Serigne As Diop bu sëñ Moussa Wassé Al Amin, ziar ko bu baax moom itam, di ko ndokkee lu baax a baax ci ziar général bi macha allah. Jaatakalaari sama magu bopp, maa ngi koy ziar bu wér, borom ngalaxi ngalaxi nag ba tey jeexagul, xam naa ni moom Mansour yoon kaana dama ko cee denc loon waaye gisaguma ko macha allah. Xam naa rek bu ñëwee ma jox ko wàllam moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Alaaji Ibrahima Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj, Hadj Modou Samb, ah Hadj Ismaïla depuis Suède, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Tidiane Mané depuis Arabie Saoudite, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Camara, sama fidèle internet, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Diop moom itam depuis Espagne, su ma jumul, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Abdoulaye Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye, yéen ñëpp daal, tabaarakallahu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, am mbégte ak kontaan ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax kii di am sama yaay boobu Aminata Diop depuis Paris, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko souhaiter une bonne semaine. Ah, Kevin Messé, sama papa bopp, moom ndeysaan nit ku baax la, ku tedd ndeysaan, bëgguñu lool te Yàlla tax, moom itam di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko jox wàccuwaay moom itam ak waa kër gi yëpp. El Hadj Sakho, sama waa ji, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ah, Mamadou Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax, amin incha Allah, depuis Xelkom moom. Waaw, Modou Moustapha Ndaw, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Waaw kay, maa ngi ziar itam bu baax a baax Mbay Ndaw 64, jërëjëf, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Hamadou Gadio, yow itam borom kër yi, maa ngi lay ziar bu baax. Moustapha Fall, merci beaucoup. Pape Sène, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Pape Sène, ngalax bi nag, xam nga ni nag Pape Sène, ngalax bi nag moom, wax dëgg fa Yàlla, moom mënuma ko GP. Su ma ko doon GP dama la koy yónnee, waaye xam nga Espagne ak fii nag bu ci ngalax kiiwee, ah wala après xanaa après kon ma booyee la ak ña fa nekk ñu defal la ngalax, incha Allah. Ali Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Kii tamit Diop Malick la, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Diop. Maa ngi nag commentaire am, yéen laay bàyyi ngeen tontu ko, ndax démb am na commentaire bu mu def. Loolu itam nag yéen dat la ñuy bàyyi ngeen daal di koy teewlu bu baax a baax. Jaata Clarisse moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, Sadio 88, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Awa Ndaw, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Awa Lo 31 46, merci beaucoup, jërëjëf bu baax, merci beaucoup. Ousmane Diop 41 10, yow itam. Laxaat Diop, sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu wér. Karim Touré 57 90, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Ibrahima Dia, sama jarbaatu bopp, waaw kay, jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu ma waa Kaccut yëpp. Mame Marie Faye, merci beaucoup à toi aussi. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nuyul ma Adeline Diatta itam bu baax a baax, maa leen ziar yi ñëpp, merci beaucoup. Cheikh Dieye, sama waa ji depuis Thiès, maa la gën a kontaan. Jaaretu dat depuis Waalo, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, merci beaucoup. Bintou Mané 76 16, Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy ziar moom itam ak Souleymane Guissé. Mor Ngom depuis Portugal, merci beaucoup. Tima Gueye, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Bourama Gassama, merci beaucoup à toi aussi. Dior Fall Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Mansour Ndione Ndione Kana, sama waa ji, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar yow itam. Mansour Ndione Ndione Kana, merci beaucoup. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk rek, ñi ma tuddul daal jàpp leen ko nag sama loxo, sama xol tudd na leen, ndax bis bu nekk rek itam nag ñu ne génn ñooy ànd. Mën ngeen di envoyé seen ay faits divers wala itam nag seen gis-gis ci niñ koy defee ci 77 618 62 08, 77 618 62 08. Foofu ku fa aw mën nga envoyé sa fait divers wala itam sax nga jokkoo ak ñun am 75 525 51 16, boobu itam suñ numéro, wala 77 531 25 79. Yooyu nag nekk ay jokkuwaay yu nga xamante ni bu ngeen ci jaaree, incha Allah, di ngeen jot directement. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan saa su nekk rek ni ngeen ànd ak ñun sur Thiès Info ci seen fait divers ak seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Jaajëfal bu baax a baax nag équipe Thiès Info bi yëpp nag, jiital ci DG bi nga xam ne itam nag moom mooy yoxanal liggéey bi, moo koy ñongal ba ngeen jot ñu à temps réel, dégg ko à temps réel, mu leer nañ. Kon moom itam ñaana ko Yàlla bu baax a baax ak képp ku nga xamante ni yaa ngi biir Thiès Info di fi liggéeyee, Yàlla na Yàlla def jàmm. Mbokk yi, ngeen di am jàmm.